Soo yoon nekku ci famille Sakho, yow liggantil famille Ndiaye, ndax li ngay teg wax baal ah leen Sa Thiès ku ko wax, ku la ko waxoon entre sa diggante ak Aziz Ndiaye, nga leen gën leen sama diggante Aziz Ndiaye. Waaye boo leen toogee ci alal, yaakaar ne yéen a am permettre di wax lépp te nit ñi duñ leen tontu. Man ko fi wax Sa Thiès dara ma tontu la. Man su ma bëggee Balla Gaye si Sa Thiès la, su ma bëggee Sa Thiès si Balla Gaye la jaar. Su ma bëggee Sa Thiès, Balla Gaye tax ma bëgg Sa Thiès, ndax rakk Balla Gaye la. Waaye waxuma ne waxuma mbokk Aziz Ndiaye la de. Balla ba ma lay bëgg yow Aziz Ndiaye taxu, yow Sa Thiès ba mu lay bëgg Balla Gaye moo tax. Waaye damay différenter ñaar yi entre fan xarit, fan ak xarit ak mbokk. Man bokkuma ak Balla Gaye, xarituma ak Balla Gaye, waaye Balla Gaye dama koy yéene mu ànd ak toujours rakam. Pour man Balla Gaye balaa mu yéene kenn Sa Thiès la war a njëkk a yéene. Waaye pour man Sa Thiès balaa muy yéene kenn dinaan diwee sama idole, balaa nga ko wax kenn wax ko sa mag ba pare, ndax moo la jàppale, moo la soutenir, moo lay conseiller. Boo ñàkkee mu ñàkk, boo amee mu am. Balaa nga naan kenn mooy sama idole, dafal Balla Gaye sa idole, ndax li ñëpp di wut Balla Gaye da ko am lépp ba muy am 25 ans la ko am, lépp la ko am. Sa Thiès foofu juum nga fa, maa ngi ci jàmm kenn kebe foofu juum nga fa. Waaye seytaane njaay yi xamante ne seytaane njaay yii nga xamante ne ñoom dañoo yaakaar ni alal buñ ko amee am nañu permettre féewale entre mag ak rak. Yow Baye Ndiaye, yow sa gat sa yoonu nekku ci. Bu dee Balla Gaye moom am na droit nekk complicité benn mbër wala benn promoteur di leen suuxlu pour di teg rakkam seen ginnaaw yéen di leen teg. Balla bu la neexee nekkal Samba Alaar. Sa Thiès nee na du Samba Alaaru kenn, nee na balaa moo defal defal ndayam ba pare. Sa Thiès nee na balaa moo defal defal ay mbokkam ba pare. Sa Thiès moom nangu na moom du Samba Alaar, mais tamit Balla nangul bu nekk Samba Alaar waa Njaay, waa Njaay kii, waa Njaay kii nu mu tudd, waa Njaayeen ñii, muy Aziz Ndiaye wala muy Baye Ndiaye, fexeel bu nekk seen Samba Alaar. Aziz Ndiaye mayu la kër, da nga ko jox sa Balla. Xamoo Aziz Ndiaye ñaata la coûté si yow, ndax businessman la. Xamoo ñaata la gañe si yow te waxulu ko. Xamoo ko, xamoo ñaata la gañe si yow te xamoo ko, xamoo ko benn yoon. Ndax ñëwul pour yow def producteur, non non, pour être comment dire, un producteur wala pour nekk un manager comme ça, non non. Aziz businessman la, xaalis lay jaamu. Aziz gëmul loolu. Lim la defal mu ngi ne defalu ko ay rakkam. Am na rakkam yoo xam te ne Balla lim la defal yow defal ko te ñooñu la bokk ak ndey ak baay, defalu ko yow. Lu tax mu ñëw def du la ko defal? Mooy am na lu mu sët si yow, am na lu mu bëgg si yow. Balla, lu la famille Ndiaye wax te waxul la àdduna wax te waxal ne la Sa Thiès sa rakk la, mu ñël ko. Day def erreur, day jum ci làmmiñ. Ku la ko waxul ci suuf war la ko wax ci kaw. Képp ku lay yedd yow ak Sa Thiès ci kaw saytaane la, rambaaj la. Képp ku lay yedd ci kaw Balla di wax ne Sa Thiès warul wax lii, Balla warul wax lii Sa Thiès, warul defante nii Sa Thiès, wala Sa Thiès warul ko wax nii, da nga jàpp ni buggul seen diggante yow ak sa rakk mu baax. Waaye famille Ndiaye, famille Ndiaye, famille Ndiaye, famille Ndiaye ñoo bëgg a mële dans toutes les sauces. La bu toggee spaghetti ñu bëgg a lekk, bu toggee ñànkatang ñu bëgg a lekk, bu toggee domadaa ñu bëgg a lekk, bu toggee maafe ñu bëgg a lekk. La famille de Ndiaye emmerde vraiment la famille de Sakho. Yéen a ngi emmerde la famille de Sakho. Famille Ndiaye seen famille, téye leen famille Alé Ndiaye, ngeen ñëm ci famille Alé Ndiaye te bàyyi famille Double Less. La famille Ndiaye téye leen ngir yàlla seen bopp, ngeen bàyyi Balla Gaye ak la famille Sakho ngir yàlla ak yeneen bi. Yem leen ci moom si sport. Tëggal la war laa tëggal, te li ngeen tëggal Balla yëpp da ngeen siy gis seen bopp, mosoo leen cee perte. Balla biy dox business am ak yéen doo leen ci ñàkk, da ngeen ciy am.
Mais Balla bu dem ba naan Aziz Ndiaye mooy sama papa, loolu c'est désolant. Mooy du xaalis a tax. Faut dire la vérité, faut dire la vérité. Balla ñaata nit la àggal, ñaat am na ñoo xamante ni li mu def ak ñoom si ay at dafa ko dafa teg Aziz Ndiaye. Dañu wax dëgg, dañu wax dëgg, Yàlla moo bëgg dëgg. Balla Gaye bu jëlee Aziz Ndiaye ba naan Aziz Ndiaye sama papa, xaalis a tax. Waaye Balla, Aziz magul baay, dafa la magul yenn bay nekk sa baay, dubale sa baay. Omar Sakho nga tudd, tuddoo Omar Ndiaye, Omar Sakho nga tudd, nekk mais doomu mère Sakho, daal di tudd ki nga xamante ne Double Less sa baay. Waxuñu la pap, waxuñu la Aly Ndiaye sa baay, bu leen te danaa doomu Double Less ba la ñu wax. Ba pare tudd Omar sant Sakho. Balla boo ne Aziz Ndiaye sa baay la, xam nga xaalis a tax. Doo dégg benn yoon Sa Thiès ñàkkay fayda noonu. Balla, doo gis Sa Thiès ñàkkay fayda noonu mais Aziz Ndiaye yaay sama baay. Man Sa Thiès ak fullaam faydam gi ma xam, kii ak fullaam faydam gi ma xam, man li may gis mu koy dégager si fulla ak fayda ak kàddu yu dëgg, doo dégg mukk mu ne Aziz Ndiaye yaay sama baay, du ko dégg. Doo dégg keneen mu ne ko yaay sama ndey, danaan mais Sakho mooy sama ndey, Double Less sama baay. Toujours ma koy wax Balla Gaye, toujours Sa Thiès da koy wax Balla Gaye. Balla Gaye yaa mag Sa Thiès, mais Sa Thiès, Balla Gaye maanaam dafa mel ni Sa Thiès moo la gën a fier, am fierté que Double Less jur ko, que mère Sakho jur ko. Dafa mel ni Sa Thiès moo gën a am fier bokk ak yow, mais yow dafa mel ni fi amoo fierté bokk ak Sa Thiès. Non, bañkat la Sa Thiès, barki Serigne Saliou, bañkat la, du dunguru kenn, du dunguru kenn. Mais bàyyi Sa Balla Gaye, Balla Gaye da ngay jël sa jamono yow ak Moustapha Gueye, da ngay jël sa jamono yow Modou Lo bu njëkk ba, da ngay jël sa jamono yow ak Issa Pouye, ndax daan nga wax Aziz Ndiaye sama baay la, ndax daan nga ko wax, daanoo wax ni Aziz Ndiaye sama baay la. Comme ça va ba sa Balla, yow dafa mel ni famille Sakho amoo fierté pour bokk ak ñoom, famille Ndiaye nga am fierté bokk ak ñoom ndax alal. Balla, yow dafa mel ni yow famille Ndiaye nga am fierté bokk ak ñoom, dafa mel ni yow Ndiaye nga sant, santoo Sakho, santoo Sakho. Balla am nga mag, Balla lu tax jëloo sa mag yooyu def ko sa baay? Taaw mooy baay. Balla am mag bu jigéen, tax jëloo sa taaw bu jigéen ba def ko sa baay? Parce que lenn moo tax, alal moo tax. Balla, ku la waxul yaa ngi si mauvaise piste, yaa ngi entraîné, yaa ngi yéeg si diñi di ñëw, ñu ngi la waa Arburaax, ñu ngi lay wane toujours. Balla, lu loolu la mënta wane te waxul na la Balla yoon bi nga jël baaxul. Balla, yoon bi nga jël baaxul. Maanaam ba ma lay bëgg, bëre taxoon ma bëgg la, mën bëree taxoon ma bëgg la, am jom jee taxoon ma bëgg la, waaye nekk doomu Double Less taxoon ma dëgg la. Boo jëlee famille Double Less nag am complicité di ko jël famille Double Less teg ko ne la jël famille Alé Ndiaye, jël leen ne yéenay samay mbokk, yéenay samay xarit, yéenay samay papa, yéenay samay mag, yéenay samay sœur, yéenay samay frère. Balla bu ñu demee ba def ko ne Balla, man xamatuma si yow dara, man xamatuma si yow dara, xamatuma si yow dara dara dara. Balla, lu la waaye wax ne la Sa Thiès muñoon ko, parce que Sa Thiès dafa yaakaaroon dara ñàkk ko, mais contre moo Eumeu Sène. Balla, Sa Thiès lu mu wax c'est pas normal. Mais Yékini mooy mbër, mooy idolam, amul fenn foo ko teg. Sa Thiès amul fenn foo teg, amul fenn foo teg di wax Balla, teg Balla jël Yékini teg ko ci kawam, amul fenn foo ko teg, tegoo ko fenn, tegoo ko fenn fa. Sa Balla il a souffert pour am benn statut bi, benn statut bi. Dem na ba dëkkutul sa kër papa, dem na ba dëkkutul sa kër papa seulement pour ñëw jàppale famille bi. Sa Thiès kooku rek doy na, doy na, doy na idole. Sa Thiès sa mag ji 25 ans la ko sunu borom bi may mu nekk plutôt roi des arènes, daan ñu musul daanu, dóor ñoo xamante ne leen dóor ba ñu tërëf, mu teel leen mbot la ñu daan.
Jàpp nit daan ko si ñaari tàkku, ki mu jàpp daan ko si ñaari yoon tàkkusaan. Sa Thiès kooku nga ni mooy sa idole. Sa mag ji nga xeeb, nga ni Yékini mooy sa idole. Balla Gaye jaar na ko si ñaari tàkkusaan te musul daanu. Toog na 15 ans et plus musul daanu, Balla ko daan. Kon amoo droit jéggi kër gi naa da nga wuti beneen idole. Loolu naa fekk moo koy def. Ndax Balla kat moo yow yaa préféré quitter sa écurie papa, ñëw sa écurie Balla Gaye bi nga xam ne dañ koo dénk léegi, muy écurie turandoom. Kon boo ko defee rek saa mooy gis nga ni sa mag ji am na performance yu mu def, waaye am na loo xam ne da ko war dem gën a jege, parce que bëggatoo sa mag ji muy def combat, ngay def combat mu lay sori, wala muy def combat nga koy sori. Waaw kañ, saa boo xamee loolu, saa boo xamee loolu, amoo droit, amoo droit benn yoon, saa amoo droit benn yoon di gënale Balla Gaye ak Yékini, amoo benn droit. Balla, Sa Thiès, Sa Thiès mbokk ndeye koy jur, saa mbokk ndeye koy jur. Te yéen ñaar lii mënoo leen koo séddoo, kii si digg bi moo leen koo séddoo. Yow yaay caat, waaye mënoo leen koo séddoo, mënoo leen koo séddoo, saa mënoo ko de. Kii sa mag la, waaye moom mënoo fexe ba mag ko. Saa kii mënoo fexe ba mag ko. Waaye Balla, ku la waaye bu baax wax ne la bul déglu la famille na Ndiaye, famille Aada Ndiaye, bu leen déglu, duñ sa mbokk. Balla Gaye, ku la wax ne la te waxu na la famille Aada Ndiaye duñ sa mbokk, duñ sa mbokk. Waaye ma ne ñi Double Less jur ñooy sa mbokk, Sa Thiès, kii Balla Gaye. Ñuy Double Less jur, ñi Double Less jur, Balla Gaye ñooñu sa mbokk. Te mbokk alalu Yàlla. Balla Gaye, Balla Gaye, wuyu ma, Aziz Ndiaye du sa mbokk de. Foofu al mbokk du mbokk alalu Yàlla de. Foofu dëkkandoo la. Et du business, dëkkandoo bu ànd ak business la. Balla, dama la koy teel a wax, ñooñu gëmuñu lu dul xaalis. Man bu dee beneen mbër, sama yoon nekkul ci moom, déedéet, sama yoon nekkul ci moom de. Waaye déedéet, mais Balla, dama laa faral laa wax, ma ne yow, man yow laay supporté, man yow laay supporté, man yaa tax ma bëgg kii, sa rakk ji, yow yaa tax ma bëgg ko, kii yow yaa tax ma bëgg ko. Amul ba mu fiy dugg, amul benn performance, mais rakk Balla Gaye rek rek ma faral. Ni ma dal noonu la ma dalee si Ama. Ama su ma koy faral yaa tax, mbokk Balla Gaye la, moo tax ma koy faral. Waaye nag Balla, ñun dafa am loo ñu amel, mooy sa mbokk. Ñun famille Ndiaye, ñun ñu la bëgg, ñun moomuñu yow, peut-être yow la ñu moom, mais ñun bu jotee amuñu fenn fu ñu la mën a waxee, dan la koy wax ngay dégg. Ñu wax ay ñoo xamante ne ñun dañu waxee xamante ne ñun bu ñu waxee peut-être ñu ngi si jot, ñun dañ lay wax Balla, parce que mënuñu wax la nga jot, mënu la jot bi. Musuma seet pour gis la. Sama li ma doy si àdduna mooy booy bëre ma faral la. Leen rek moom may doy si àdduna mooy booy bëre ma faral la. Mais toog di seetaan, toog di la naan dama lay seet si wala dama dikk fi, non, non, musu bugguma ko te dama ko mos a def. Loolu mosul def nit, foofu laa yem. Ba ci Youssou Ndour noonu la. Amul nit ma mës a fekk na dama koy seet pour gis ko wala pour parce que dama koo bëgg, non, non. Mais lu la waay wax, lu la waay wax te waxu la, te waxu la la famille Ndiaye la, la famille Ndiaye, la famille Ndiaye, génn la sa famille. Balla, Balla, li la Baye Ndiaye, li Baye Ndiaye wax ci télé bi, moo na woo bu dee ñoom moom bëgg na la, fonk na la, jàppal na la ne boppam, mënoon na woo Sa Thiès: "Allo boy fils, tey nañ daje fii." Waaye Sa Thiès jàpp ni ah kat dañ ko liggintul combat. Parce que bu ko bàyyi wooye ne ko: "Boy fils, nañ daje fii", peut-être mën na jàpp ne combat la, mu toog mu ne ko: "Boy, Mu toog sa oto nga ko booy, xoolaatal li ngay wax, xoolaatal li ngay def. Omar sa mag la, sa frère la, sa nawla la, yéen a bokk ndey ak baay. Xoolaatal sa parole, xoolaatal li ngay wax. Mais da nga préféré nga ni non, da ngay toroxal booy bi directement si. Mais boo ko toroxalee directement, ñu tontu la directement. Baye Ndiaye, boo ko toroxalee directement, ñun ñu tontu la directement. Baye Ndiaye, boo ko toroxalee directement, ñun ñu tontu la. Te Sa Thiès, dama dégg mu wax dafa am lu ko met jóge si yow, parce que foofu nekkuloon heure yedd bi. Billaahi, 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 Rosine, billaahi, Rosine, billaahi, wallaahi, billaahi. Bàyyi daf ba maanaam Sa Thiès dafa bàyyi lu bari, dafa dem ba di amatul fierté sax Double Less jël ko. Xam nga boo demee ne Aziz Ndiaye sama baay la, boo demee ne Aziz Ndiaye sama baay la, mais c'est autre chose. Balla Gaye, am nga mag boo xamante ni Sakho la sant, koo koy sa baay, mu lay neex mu lay naqari, taaway kër gi. Balla yee làkkat yi, sa moroom làkkat yi kaa wax la, ñooñ booy ñooñ Ziguinchor lañ juddoo de, Ziguinchor lañ juddoo. La ilaha yoral nekkal multimilliardaire, faalew ñu la. Ah, xam nga doomu Ziguinchor, doomu làkkat, xanaa doo koo xamul. Yoo nekkal multimilliardaire, faalew la, dundu la. Li nga koy jox as tuut, boo ko si nar a yàpp, mun lay woola ba ci jàpp, mu woola ba ci yàgg, xola ne la bu ma xol bu ma woote, bu ma jox sa alal. Loolu waaye xam nga sax doomu làkkat, doomu làkkat. Balla, peut-être dangaa yarul Ziguinchor moo tax xamoo la doomu làkkat. Peut-être dangaa xamul, mais balaa ngaa bàyyantoo keneen, balaa ngaa jël sa bopp jox ko keneen, dangaa xamul. Barki salaatul fat, dangaa xam ni billaahi wallahi wa tallaahi mbokk ndey koy jur. Barki yonent Yàlla Muhammad, ki nga bokk ndey ak baay, ki nga bokk ak baay, sa mbokk la, mu lay neex. Saaxo gi mënoo koo sànni, saaxo gi mënoo koo jali, sa deret bi dindi ko. Double Less mënoo tudde Omar Sakho, Aziz Ndiaye tuddewuloo Omar Sakho. Sa Sa Thiès du complexé. Yow bu dee da nga complexé kanam Aziz Ndiaye, ci kanam Baye Ndiaye, Sa Thiès du ko fa defee, du ko defee noonu. Xalaatu ko, xalaatu ko, Sa Thiès du ko def. Li ma seetaan mu metti ma trop, mais quand boo gisee Sa Thiès di wax na sa desaan, xol baa ngi jooy, xol baa ngi jooy. Nee na moom ñëpp maanaam buñ ko xam nga nit maanaam nee na moom automatiquement moom li ma xalaat mooy moom il n'est pas têtu. Li ma xalaat mooy nit kat war na ko waxal, war na ko jéemal, war na ko xalaatal ne kat defee ko nii, defee ko nii, defee ko nii, mu defee ko nii automatiquement nag, mu defee ko ni nga ko bëggee, nga defee ko ni nga ko bëggee. Mooy kon Baye boobu, Baye Ndiaye, yow tu n'es pas un fédérateur, yow promoteur nga, xaritu Balla Gaye, mais doo xaritu Sa Thiès. Ñii Double Less moo leen jur, ñaar ñi Double Less moo leen jur. Yow bu lee normal, loolu c'est normal, da ngay woo Sa Thiès, wool Sa Thiès nga ni ko fils kat lii ak lii lii doo jàppale si Omar, Omar sa mag la, nangam nangam. Mais devant tout un Sénégalais nga toog booy bi di ko démigrer, c'est comme si que booy bi dafa réew, c'est comme si que booy bi respectul Balla Gaye, c'est comme si que Sa Thiès amul benn cër si magam. Mais loolu c'est assez faux. Yéen ñëpp seetlu ngeen ko si signature contrat, si signature contrat Sa Thiès wala Balla Gaye. Boo leen xoolee Sa Thiès du siggi xool Balla Gaye, Sa Thiès du siggi xool Balla Gaye. Dafa am xel, dafa am kersa yu Balla Gaye, dafa am kersaam. Sa Thiès dégg ngeen mun la Balla Gaye bu toogee fen du fa dem, maanaam da ngay am kersa ba ragal sa mag. Billaahi. Kon ñun ñu Balla, ñun ñi nga xam ne dañ laa bëgg, ñun ñi nga xam ne dañ laa fonk, ba lool laal ñu ne Balla Gaye moo ko laal. Ñun ngir Yàlla ak Yonent bi, la famille Ndiaye, ñu du ñu dimbali sa diggante famille, ndax ñun boobu Sa Thiès sa petit frère la, mais man Yaa tax ma bëgg Sa Thiès. Amul dara lu mu fi wane Sa Thiès, amul dara lu mu fi wane ba ma bëgg ko, déedéet. Rakk Sa Thiès, rakk Balla Gaye tax ma bëgg ko de, déedéet. Rakk Balla Gaye tax ma bëgg ko. Ama Baldé mbokk Balla Gaye la, moo tax ma bëgg ko. Amul lenn lu ma fi wan li ma impressionné si bëri te yow wanoo ma ko. Yow luy xeetu bëri wan nga ma ko, lii xeetu daan man bégloo nga ma bis bu ne, bis bu ne bégloo nga ma ko. Kon ñaar ñooñu, Ama Baldé ak Sa Thiès, amul lenn lu ma mën a wan li ma impressionné dans ma vie, amul. Yow impressionné nga ma bëri bu ne. Man su ma leen bëggee, su ma leen bëggee, Balla yow yaa tax. Kon jàppale ñu ngir Yàlla, jàppale ñu famille Ndiaye ngir Yàlla. Boole Balla Gaye war na, waru leen wax sax sa famille, war leen wax sax sa problème ak Sa Thiès. La famille Ndiaye, toujours Aziz Ndiaye, toujours Baye Ndiaye. Toujours la famille Ndiaye, toujours, toujours la famille Ndiaye, toujours Aziz Ndiaye. Ah, da nga dem door. Ah, woo naa la de, woo naa la, jotuma la soda. Dama la doon tooñ, dama la doon tooñ, dama la doon tooñ. Kon ngir jàppale ñu si ngir Yàlla ak Yonent bi. Baye Ndiaye, liggéenti sa Alburax, liggéenti sa famille Ndiaye. Te ñun ngir Yàlla, ñun ñi bëgg Balla Gaye, ngir Yàlla ñun bu ñu déstabiliser suñu ñaar ñii. Yàlla ak Yonent bu fa dugg sa yoon nekku ca. Ñun luñ ciy ñaan mooy jàmm am ci. Balla, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak Yonent bi, jéggal la sa rakk. Peut-être juum na ci kàddu, peut-être juum na ci doxalin, mais Balla sa rakk la, sa rakk la. Balla saa yow rek la bëgg si àdduna. Sa Thiès yow rek la bëgg si àdduna, yow rek la bëgg si àdduna. Juum na, peut-être mer na ba juum, te loolu ñun dañ koy wax qu'on dise la vérité. Sa Thiès amoo droit di bàyyi sunu mbër di jël beneen mbër di ko teg idole. Man d'accord ma ci tey, man d'accord ma ci tey, d'accord ma ci suba, d'accord ma gannaaw suba. Ki nga wax mooy sa idole, Balla da koo daan ñaari yoon ci benn takkusaan, ñaari yoon ci benn takkusaan la ko daan, ñaari yoon lu ko nit musul def. Dafa ni Moustapha Gueye da ko dafa jàpp Moustapha Gueye daan ko ñaari jël, waaye ñun tamit ni jàpp daan ko ñu daan la ñaari yoon. Billaahi ñun saa ku dul Balla ñun xooloo ñara ku dul Balla ñun Balla Aziz Ndiaye ñun man bëgguma la, man mama dama la koy teel a wax. Non man moom xanaa peut-être ngeen bañ a xam, xam ngeen man sama vision, man su may ñaan Yàlla Modou Lo ak Balla Gaye bu ñu bëriwaat, Yàlla bu ñu bëriwaat si giiru dund. Man Modou ku ko fréquenté xamoo ko, man fréquenté ma Balla, fréquenté naa Modou, waaye mbër gën ko ci gën. Barki Sëriñ Bamba bu ñuy wax si Modou Lo xam nañu tax si Modou Lo pare ñi fréquenté Modou Lo dañuy wax si Modou Lo. Modou Lo doo ko waxal lu bon boo ko fréquenté, nit la dama fekk mu def. Moo tax man Yàlla ba def loolu da ko def, man ma gis ko, damay ñaan Yàlla man ki nga xamante ne mooy sama fans Modou Lo, Yàlla bu mu bëree te Balla, Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am si àdduna, Yàlla bu mu am. Bu ñu bëree Balla Gaye da daan bëree Modou Lo, ma daan ñaan Balla daan Modou Lo. Maa ngi ñaan bu ñu bëree Yàlla bu kenn daan, Yàlla bu kenn daan, te Yàlla bu mu am. Promoteur bu koy waaj a tëgg, Yàlla boo yor xaalis boo ko tëggee, Yàlla boo yor xaalis boo ko tëggee, heure boo ko tëggee Yàlla na Modou Lo blessé wala Balla Gaye blessé ba ngeen découragé si combat boobu. Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am, dama koy ñaan Yàlla bu mu am. Man nit ki li nga may wan moo tax ma gis ko, li nga may wan moo tax ma ànd ak yow. Man loolu nëbb ma ko. Modou Lo Eumeu Sène, Modou Lo Tafa, Modou Lo, Modou Lo nu mu tudd, Modou Lo Boy Niang, Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo laa faral mu leer. Man moom laa faral, Modou Lo laa faral, Modou Lo Balla humanitaire. Nit duma la ku fréquente, kii fréquente Modou Lo, ku fréquente Modou Lo benn fan nga koy faral. Dëggoo la ma de. Modou Lo képp ku ko fréquenté benn fan, benn fan, benn fan, ku ko fréquenté benn fan, Toute la journée ngeen nekk par force la koy faral. Di nga bàyyi sa mbër wala bi bëri sa mbër da nga naan doot ñaanuma ñu bëre. Ndax nag Modou oyof na. Il se fait pas le star. Modou il ne fait pas déedéet, Modou deful star de gars yi. Modou jàppal boppam star de, jàpp ni Modou jàppal boobu roi des arènes yooyu déedéet gars yi déedéet. Moo tax ku fréquentul Modou Lo xamoo ko, ku fréquentul Modou Lo rek xamoo ko. Foofu laa doon jaare pour wax ci loolu côté boobu si ñaar ñooñu. Beneen bi mooy damay continuer si la famille de Ndiaye. La famille de Ndiaye, ngir Yàlla maandu leen sama ñaari mbëri, noppi leen sama ñaari mbëri, ñaanal leen ñaar ñi, ñaar ñi juboo, ñaanal leen ñaar ñi juboo nekk benn, nu ñu nekkoon benn bu njëkk ba. Aziz, bu dee dara soxal na la, bu dee Balla nee na yow yaay baayam, changé na baay ji bees. Bu dee nee na yaay baayam, pour man bu nekkee boo nekkee baayam mu yëg ne jotee na nangam, bu wol Balla nga calmé ko, waaye wol Sa Thiès nga calmé ko. Tant que Balla Gaye changé na baay ji jees, Double Less nekkatul baayam, yow yaay nekk baayam, baax na, baax na. Waaye alal du tax kenn ma jël ko ne ko yaay sama baay. Alal du jël tax kenn ba ma naan président Macky Sall le père de la nation, kenn déggutum ma naan ko le père de la nation. Ki ma naan le père de la nation mooy le président Bassirou Diomaye Faye, moom la Yàlla def mooy président, mooy le père de la nation. P E accent aigu R E. Waaye bis am naa papa ba pare, am naa sëriñ ba pare, wutaat ma beneen sëriñ. Lii di papa, lii di sëriñ, lii di yaay, am naa ko ba pare. Waaw këñ, duma jël kenn naan ko yaay sama baay wala yaay sama ndey, am naa ko ba pare. Bu dee suba dama la koy wax sax, dama naan la yaay sama yaay ci politique, yaay sama papa ci politique, waaye duma nekk benn samba àllaaru kenn ba naan la yow yaay sama baay. Ndax alal te boo deewee mu continuer di gën a am alal, ya sa mbokk yi di continuer di la gën a ñaanal, naan la di la ñaanal ay, di la ñaanal, di la ñaanal ay, di la ñaanal ay kaamil. Moom soo mee sax musul, soo deewee dootu la ñaanal kaamil. Moom li mu dem mooy la famille Ndiaye business lañ gëm. Balla gëmuñu la. Balla, famille Ndiaye gëmuñu la. Balla boo leen doon apporté wul dara, Balla yow duñu ànd ak yow. Aziz Ndiaye alal ju muy jël dara yóbbu INSEP, nga yaakaar c'est gratuit, mu ngi lay koj feneen, foofu la koy jëlee. Balla Aziz Ndiaye mii xaalis mi lay jox ngay dem INSEP, c'est pas gratuit. Déggoo ma de, am na yeneen mag ak yeneen rakk yoo xamante ne millions yi toll noonu joxu leen ko, parce que amul leen lu leen apporter moo tax di leen ko jox. Mais yow parce que dafa am loo koy apporter moo tax mu jox la ko. Balla nekkal nit, nekkal nit. Loolu mu def noonu nga yaakaar di ko récupérer par force, da koy récupérer par force. Doo ci mën ñaar dërëm Balla, doo ci mën dara. Moo tax lépp looy signeel, lépp looy signeel ak Abdou Aziz Ndiaye rek na ko xoolaat. Billaay billaay bu ko dul gis Aziz Ndiaye li mu lay jox pour ngay dem INSEP yëpp, li ngay jox pour ngay def préparation yëpp, c'est pas grave. Aziz xaalis la gëm, yow gëmu la. Pour mu leer, la famille Ndiaye la, Baye Ndiaye, Aziz gëmuñu la. Balla, Balla bu ñu mënul am si yow dara, boo xoolee géejuwaay ba mu daj, xam nga géejuwaay yaa fay nekk ténor bi, yaa fay star bi, ndax defal nañ ko Lac de Guiers, defal nañ ko Alioune Seye,